Nee naa la, macha Allah, Yàlla dafa dogal ma am chance tombé ci sama papay doom, muy góor bu baax, mu defal ma lépp ba nga xam ne nit mënatuma may wala wan la may jaaxal. Kooku wàccoon ak man, à chaque fois je le répète, wàccoon ak man tax na vraiment mu ubbil ma ay porte yu bari yu tax tey yu bari am. Donc ma koy sante Yàlla, di ko sant malgré que il parle pas wolof. C'est mon, voilà, c'est mon grand lui, c'est mon patron. Donc
Waaw, léegi en tant que Sénégal, influence milieu influenceur bi ni mu méttee, ni mu taree, ni mu bëree ay gàllankoor doomi aadama, nan nga def ba am benn caractère boo xam ne macha Allah ak benn dund boo xam ne da nga ñëw prouver sa bopp?
waaw,
Comment tu as fait?
Nee naa la jom lu muy motal dafa bëri.
Macha Allah.
Man je suis pas diplômée de marketing, je suis pas diplômée de marketing bi, mais da nga am di nga toll foo xam ne ni nii sa àdduna il faut nga liggéey, te qui ne tente rien n'a rien. Loo jàngul doo ko mën a tari. Xëy naa di dem defi influence parce que gis naa ni nit yaa ngi may suivre, bëgg nañ may xëy di dem di ko ñafe. Mu nekk milieu bu métti, man sentiruma ko parce que la ma gëm laay def. Mooy maanaam mënoo jóge fee ñëw di ma jom laay demee ci liggéey bi, mais du tax ma jaay ci sama ngor. Man su ma am na yenn contrat yi bu ma ko refusé wul woon, kon wax nañ leneen. Dafa am nag ay contrat yu may nangu ak yu may bañ. Loolu c'est par rapport à mes codes d'honneur. Comme sànq jox naa la exemple ci xeesal bi, noonu la amee xaalis. Kuy jaay xeesal moo dàq fay publicité ci àdduna. Gis naa ci façon proposition bu nekk, mais duma ko mus a def. Le pourquoi mooy maanaam xeesuma, xeesaluma, munuma taxaw tey di leen ne dem leen jëndi xeesal parce que xeesaluma. Lii mën naa taxaw dem ne jëndi leen ko parce que lii day raxasal sa teint et c'est 100% bio naturel. Mooy ku xees ak ku ñuul yëpp mën na ko utiliser.
Ok, foofu leeral nga ko ba mu leer.
Voilà.
Macha Allah. Bu gisee ma laaj la ko, dama gis dëkk bi ni mu nekkee, gis influenceur yi ni ñu leen tënalee yenn saa yi, mais dama gis ne macha Allah yow dafa am benn limite bu macha Allah ma xam ne kon.
Da ngay xoolal, dafa am loo xam ne nii il faut que nit yi di ko bàyyi xel. Mooy réseaux sociaux yi, il faut se créer des limites. Lii live TikTok bi yëpp di neex, partie bii ngeen di gis ci kër gi, waaw, tableau bi, fleur yu rafet yi, jeex na. Loolu laa am envie wone. J'ai pas envie d'exposer ma vie. Fii sama vie la, sama sutura la, sama arbre de paix la. Voilà, fii laa mën a wone we lii jeex na. Il faut pas s'étaler. Soo gisee des fois nit yi ñu leen di mën a def yenn yi, c'est parce que dañoo jël yëpp nekkoon nii taa ba pare, après conséquences yi yow di nga ko kii. Siiw, c'est très grave siiw de, faut faire attention ci ay affaire mbiru siiw, parce que déjà de base rek tu donnes à tout le monde de te juger. Mais yow fexeel ba xam fi ngay teg sa tànk, xam ka ngay waxal, bul musa dem fuñ la woowul.
Surtout loolu.
Bul dugg ci yenn yi, c'est tout.
Ok.
Cela veut dire que nag sainte la de, damay juum ñi ñëpp. Waaw, man nit kese la, damay juum.
Waaw, ma laaj la leen en tant que sénégalais, yow Sénégal fii kan moo fi sa idole?
Idole wala nit koo xam ne man awma idole parce que man dama gëm sama bopp.
Loolu nit koo xam ne bëgg maanaam gëm nga ne.
Mais boo ma nee tey ci ay jikko, ay melukaan, ay royukaay, am naa sama benn xarit, moo nekk sama profil WhatsApp sax, Aram.
Waaw, ay melokaan.
Aram melukaanam daf ma neex, dafa am ay jikko yu rafet, ay jikko yu baax, yu yiw yu nekk ci moom yu ma neex. Aminata Pari pare julliteem, mandoom tamit neex na ma. Mais man ay diw sama star la ak ay yooyu, non non. Comme Alima mi wàcc na sama live, mais Alima je l'adore. Bu ma doon wax sax ay affaire star, man mooy sama star parce que daf ma neex ni muy dundee. Nitu jàmm la, ak foofu fekk ambiance lay def. Man voilà, man du nit am na prestige, du prestige mooy tax man ma naw nit, wala nit am na xaalis mooy tax ma naw la. Déedéet, Jikko la, façon de faire, yiw, mandu, baax, tabe, am yërmande. Li ko englobé dafa bëri pour man ma am nga am sama estime man.
Ok, am na ñuy bind naan Awa jël ma, jël ma. Léegi jëlal ñëw ñu xool tuuti ma xalaataat. Te gars yi ñoo ngi may mere de li ma lay question ni nii.
On dina tu n'as pas encore répondu, célibataire ou marié. Waaye yow lu ci sa yoon? Ay waay.
Loolu de ñoom ñoo la ko ñemee laaj.
Sob nga. Ma ko ci sob nga. Eggalil Maguette, man dama bëgg a waxtaan ak yow. Ñu waxtaan dafa
Ci nee na yaa ci bind na Maguette wàccal de.
Yàlla.
Xam nga ko bind Maguette wàccal, mais ñoom duma leen tontu, yow yaa ma intéressé.
Awa xaritu Rahman, waaw, Rahman c'est mon chéri, monsieur skincare. Maa ngi xaar produit yi sax egsi na. Daf ma jëndalaat yeneen produit. Moom daf ma bëgg. Moom daal yaakaar na ne moom suñu bëggante bi ci ay produit la war a yem daal, moom du joxe dépense.
Léegi li la kooku laaj moom laa lay laajaat, Awa marié wala célibataire wala sama yoon nekk?
Bu ma ci mën a nekk duma ko wax fii.
Ok.
Ça regarde personne. Waaw. Bu ma ci mën a nekk mooy marié ak may célibataire moom duma ci wax dara.
Kii ne la Maguette baaxul. Léegi en tant que Awa Balde yow.
Waaw. Yoo di ñëwaat na.
Awa, waa ñëwaat naa léegi, c'est bon.
Yoo di man de fekk nga ma wax naa ci produit ak yépp noonu.
Bilaay yow dama déplacé woon na nekk ci embouteillage yi, xam nga weeru koor moom Dakar day xat.
Amul problème. Am na benn moment sax ñu may laajte sa gaam yi, ma ne leen gaam yi ça varie.
Waa gaam yi ça varie. Bon, li ma doon wax sànq damay rejoindre sa kii bi.
Ma bu ma fàtte yónnee crème de visage bi ak cocktail de
Cocktail d'huile bi. Waa li ma doon wax sànq, juste pour la petite anecdote hein, la petite histoire, parce que maa ngi déglu sa live bi depuis tout à l'heure et c'est vraiment très intéressant.
Cocktail d'huile bi.
Ma bëggoon rek firndeel nit ñi parce que tey amaana ñi nekk sa live am na ñu ma ci xam, am na ñu ma ci xamul, mais xam naa ñi ma ci xamul ñoo ëpp sax ñi ma ci xam. Donc tey man mi xaw ma la Awa, dama la gis ci réseaux sociaux yi, yàgg la suivre rek ni ko nit ñi di defee. Donc may rejoindre rek commentaire yi li nit ñi di wax que da nga nekk ku dëgg koo xamante ne quand je t'ai appelé, quand je t'ai contacté justement pour nga tester produit yi, pour nga ñu def partenariat, li ma Awa Balde njëkk a wax mooy déjà du ma diwoo luy xeesal. Loolu la ma njëkk a laaj ba xam damay jaay produit buy xeesal. Ci laa ko expliqué, ma ne ko non, ñun du ñu jaay produit buy xeesal. Suñu produit yi ñuy defar yépp c'est des produits yoo xamante ne dafay réparer sa yaram, mais Yàlla la teint bu rafet, xam nga, defaraale sa yaram daal mooy instant bi li nga xamante ne moom la ñuy wut ñun dans le marché sénégalais. Ñun tey loolu la ñu indi, d'accord.
Léegi produit bi ñaata kii moo ci nekk, ñaata kii de gamme moo ci nekk?
Pardon?
Produit bi ñaata pot moo ci nekk?
Gamme bi ñaata produit la am?
Waaw, ñaata produit la am solo?
Alors ñun nag bëriwuñu ay produits parce que ñun loolu lañ doon éviter justement. Man dama jàppoon ne nit ñi boog li ma fi fekk loolu laa bëggoon a changer. Donc ñun bëriwuñu produit, ñun quelques produits rek la ñu am. Li ma bëgg a éviter mooy gamme yooyu nga xamante ne dafay am ay 10, ay 15, ay 14 produits, bii ñu ne la pour lii la, bii ñu ne la pour lii la. Ñun boo seetloo suñu gamme am nañ li lépp loo xamante ne da nga koy sangoo, am naa ko gel ak savon, d'accord. Lait de corps yi tamit ñaari façon laa am, yaourt bi ak perle de lait bi. Chantilly yi tamit ñaari façon laa am, chantilly éclaircissante bi ak chantilly Cléopâtre bi. Voilà, donc ñun bëriwuñu ay produits yooyu noonu. Produits yi ñu am baax na, loolu la ñu ñuy soxla.
Léegi comme ni nga ne ñaari façon diw nga am, da ngay wax yaaru bi lan lay def ci yaram, bu ci nekk nga wax li muy def ci yaram pour gars yi xam ko.
Waaw, en fait ñun suñu ay produits dafay rafetal, joxe éclat, maye éclat, travailler éclat bi, travailler texture peau bi. Donc am na yoo xamante ne nii comme par exemple genre teint wu Awa bi, elle est marron foncé. Donc teint noir yooyu noonu am nañ seen gamme, am nañ seen produit. Donc am na ñeneen produit yoo xamante ne ça c'est plus pour les teints plus clairs. Mais lépp loo xamante ne rek teint noir, ñun ci Yodi, lépp loo xamante ne teint noir mën na ko utiliser, teint clair mën na ko utiliser. Lépp loo xam ne teint clair ci Yodi mën na ko utiliser, teint noir mën na ko utiliser.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër, ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax baax.